Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Faal Faal gaddu Faal góor yëbu la.
Buntu këru Maam Ibrahima Fall bépp ba Daaru Xewar kër Maam Saliou Fall, wax dëgg Yàlla jàppale nañu sëñ Amdi Khady Fall ci liggéey bi nga xamante ni mooy Kanzul Kitaab ci université Cheikh Ahmadou Khadim bi. Ba loolu jàllee tam, mi nga sant magi taalibe yi, di sant taalibe yëpp, di sant bokk yi ak wëlëre yi, bàyyiwul kenn. Léegi nag bu loolu amee, nu bàyyi xel ni dégg ngeen léegi jëwriñ ji nga xamante ni moo jiite liggéey bii di borom xarale, muy équipe bu mag bi nga xamante ni mooy ingénieur yi nga xamante ni ñoo encadré liggéey bii. Te dégg ngeen ni mu ko waxee léegi, ni ko kilifa gi waxee, mooy du liggéey boo xamante ni dañuy natt ci ay xel ak di ko xelale. Liggéey bii plan la, te plan bee tam ña koy war a saytu seen martaba da ci yegg, ndax ñoom ñi bi ñëwee du Global Vision, yor seeni diplôme, jàng ko fañ ko war a jàng, nekk ay cadre international, dañu fee fekk seeni nawle yu fi seen Mamadou Mountakha teg, ñu bokk lu ñuy jàng, bokk ay xalaat, bokk ay xam-xam. Ñooñu bi ñu ñëwee tam ñuy contrôler Ba nga xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci université bi, ñooñu ñoo lay ñoom ngay Yàlla def ñooñu itam bi ñu ñëwee dañoo ànd ak ñoom, muy ingénieur yi fi Sëñ Mountakha teg ak ingénieur yii.
Wàccal be, wàccal be.
Ni mu ko waxee nag, leen lu nekk day ab sant. Soxna Khady Sow mii ñu àndal di seenu jigéen, moom itam ñu bokk ak ñoom xam-xam bi, bokk ak ñoom jàng wi, bokk ak ñoom diplôme bi, mu fas yéen nag fu góor taxaw di liggéey Sëñ Tuubaa, jigéen taxaw fa di liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu yi soxna si ñoo ngi sant bu baax. Sa maam nag Sëriñ Tuubaa moo waxal ni sama yoon wii kenn du ni su ma doon góor laa, su ci jigéen defee lu góor deful am ci lu góor amul. Ne kenn du ni su ma doon géer laa, su ci ñeeño defee lu géer deful am ci lu géer amul. Sëñ Tuubaa ne kenn du ni su ma doon gor laa, su ci jaam defee lu su góor deful am ci lu su góor amul. Kon nag du yoonu jigéen, du yoonu géer, du yoonu gor, yoonu futti ku liggéey la. Sow noo ngi sant bu baax. Kon nag nun bokk yi, damay ubbil sëñ Maam Cheikh dina ñëw. Nun bokk yi gis nañu liggéey bi ni mu demee, sëñ bi woo nañu, wuyu si nañu. Tey nag benn bal la jam ñetti picc. Ñetti picc yi mooy lan? Mooy liggéey baa ngi. Soo gisee sëriñ bi ni ku ñëw te indi lu jëm ci liggéey bi, na nga dem ba ca biir liggéey ba xool fi ñu tàmbalee ak fi ñu yem. Kenn ku ci nekk sa bët may na la liggéey bi ni mu toll ak qualité bi liggéey bi ak valeur liggéey bi ak tolluwaayu liggéey bi. Ba loolu jàllee itam lanu ci xamul woon, ndax lii ku dul ouvrier mbaa amoo xam-xam soo ko gisee da ngay defe ni léegi mu yegg. Waaye dégg ngeen lëkki ingénieur bi wax, nee na ba fekkante woon ni 100 tomb la, 30 tomb yi lañu def ak juróom, dese nañu 60 tomb ak juróom. Kon loolu nañu xam ne dañoo war a fabuwaat li sëñ am di ko di faal naan sëñ Fallu daana wax ne fabuwaat, kon nan fabuwaat. La ca dolli koo tam muy liggéey jumaa ji. Liggéey jumaa ji bi nga xamante ni jóg na, li ëpp ci liggéey jumaa ji sunu waaw sunu maam ci Ibrahima Fall moo fondement jumaa ji. Loolu nag sëñ Amdi Khady Fall waxal na ko ca liggéeyu kër mag moom gee, nu ngi koy fàttaliwaat ci jumaa ji, di ko fàttaliwaat ci Kanzul Kitaab. Sëñ Amdi da noon ku am yaari kër nang mi na nga jaay genn ga jox ma genn gi, ku am kër gu valeuré jaay ko jox ma li ci ëpp jënd gu demamaay. Loolu sa maam Cheikh Fall moo ko jëkk a jox, moo ko jëkk a def, ndax liggéey bi sëñ Muntaxa di wax kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga mu jëkk a am muy titre foncier ca Ndar ca Soor, moom la jaay jox gouvernement France, mu jox ko xaalis bi, ca lañu fondement jumaay Tuubaa. Këru titre foncier maam Cheikh Fall googee ba mu ko jaay gouvernement France, ca la ñu tabax lycée Charles de Gaulle. Kon bu ñu demee ba liggéey jumaa ji ñëw, sëñ Amdi Khady Fall am ci cër bu mag. Kon nan boole lii muy Kanzul Kitaab ak liggéeyu jumaa ji. Kon nag Kanzul Kitaab 60 point yi ci des Ak juróom benn nga xam ne bu doon ay xaaj moo ci des, 30 lañu def ak juróom. Nu ngi koy doog a tàmbali tey. Liggéey jumaa jeet nu ngi koy doog a tàmbali tey. Sëñ bi nee na mi ngi soññ boppam, di soññ taalibe yi, di soññ bokk yi, di soññ xarit yi, di soññ wëllëre yi. Lu waay am na ko ci def, lu waay amul na ko wuti. Kon nu déglu sëñ Maam Cheikh.
Sëriñ Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Faal Faal gaddu Faal góor yebu la